Ñu war a dugg nag ci yonent Yàlla Ismaïl ak yonent Yàlla Isxaqa, mu nekk ñaari yonent yoo xam ne dëgg-dëgg Waaw, ñoo bokk jamono te am nañu histoire, yaakaar naa ñoo bokk baay.
ñoo bokk jamono. Waaw, ñoo bokk lépp. Bu la neex nga boole ci Isa. Xam nga, dafa am problème foofu diggante Ismaïl ak Ishaq ci yahud yi, peut-être sax ak ci musulman yi. Am na problème, il faut le reconnaître, mais du problème. Noonu laa ko mën a waxee, parce que toujours rek pour bàyyiloo xel ñiy def recherche, li yahud yi di wax, ñu bañ ko jox importance. Lu ngeen gis mu ñaaw rek, nga xam ni yahud yi ñoo ko wax ci yonent yi, te ñooña ay nit lañu yoo xam ne ay seytaane lañu, tilimal deru yonent yi, yàq leen mooy seen objectif. Wala wax bu salte bu ngeen dégg rek, rejeté leen ko, bu leen sax xalaat yu waxu yahud yi la, na ngeen ko bàyyi xel, s'il te plaît. Xam nga, juif yi dañu reconnaître Ismaïl.
Ah bon?
Waaye boo demee sur la Genèse d'ailleurs, dañuy wax ni Ibrahim dafa mujj fase Haajara. Yóbbu gi mu ko yóbbu Màkka ak fase la maanaam pour ñoom.
Ah, loolu lañ jàpp.
Loolu lañ jàpp. Te it moom ab jaam la, doomu jaam la. Maanaam Ismaïl dafa mel ni judduwul ci sëy ci ñoom. Moo tax mënuñu reconnaître Ismaïl comme héritier wu Ibrahim. Est-ce que gis nga, Ismaïl mooy taawu Ibrahim. Ismaïl mooy premier habitant wu Makka, moo peuplé Makka. Ismaïl moo njëkk a domestiqué fas, nit ñi di ko jariñoo fas.
Fas.
Lu jiitu, fas rabu àll la woon boo xam buy taxawaale ci àll bi nii, kenn du ko jàpp, kenn amu ci solo, comme zèbre yi ni ñekkee ci àll bi, zèbre, xam nga fas boobu.
Waaw, fas
xam nga kenn du gis ko fi takk sare takkub zèbre di dàq di dem. Xam nga gisoo Gisoo fasu course ku yorub zèbre di dem.
Déedéet, amul kenn.
Fas rabu àll la wuy dem noonu, kenn jàpp ko. Ismaïl moo ko njëkk a dàq, jàpp ko, indi ko, domestiqué ko, takk ko, di ko war di rëbbi. Ñu commencé di ko découvrir, gis efficacité am, efficacité bi nekk ci fas ak mobilité bi fas am, gëléem amu ko. Fas moo gën a mobile gëléem. Boo waree ci fas di xare, yaay gën a gaaw, yaay gën a noppalu ki war gëléem.
Yaa gën a jekku sax nag.
Yaay gën a jekku, parce que fas dafa nangu, booy laal ngalaab gi tuuti rek, laaf gi tuuti rek, mu day obéir.
Waaw, yaay gën a jekku moom.
Mën na wàcc ay descente yu di terrible ak efficacité.
Te gileem mënu ko.
Te gileem mënu ko. Mën na yéeg ay montagne, mën na sauter ay espace ak supporter la tëb benn espace. Donc ba pare day def ay mouvement yu gaaw, yu vif. Ci lañ demee ba nag ñu commencé di découvrir nag fas. Arabe yi commencé di adopter fas, ñu commencé nag di jël fas di ko def fas di ko war, te it ak gaawaay bi mu gaaw, moo gën a gaaw gëléem. Donc fat fat bu ngeen bu dee tukki, nga war gëléem, ma war fas, dina may dem bàyyi la fa.
Maa la ko wax.
Suñu seul problème mooy peut-être problème bu ndox. Bu ñu demee ba ci digg àll bi, yow gëléem gi moom mën na yóbbaale ndoxam ci biiram, mais fas bi mënul yóbbaale ndoxam. Donc il faut que ma am fu ma utee ndox ci diggante bi, wëggaat sama fas, nangam nangam. Loolu mooy problème bi xam moom nga mën a am ci fas, mais sinon fas moo gën a efficace ci côté yépp gëléem. Ismaïl moo njëkk a domestiqué fas. Ismaïl, xam nga baatu Ismaïl, yahud yi dañuy wax ni mooy Ismailu dégg na Yàlla wa ilaa nangu na Yàlla. Yahvé nangu na, mooy nangu na ñaanuk Ibrahim. Ibrahim dafa ñaan Yàlla pour am doom, Yàlla ni ko dégg naa sa ñaan wala dégg nangu naa sa ñaan, mooy Ismaïl. Il boobu mooy Isma yaa il.
Isma yaa il. Ok, dégg dégg.
Dégg na.
Déggal yow Yàlla.
Waaw.
Il mooy ci la ko ibrani mooy Yàlla.
Mooy Yàlla.
Waaw, il.
Il boobu dinañ wax tak Yahvé.
Sa góor gi Sëñ Babacar Sy wax na ko ci Ci xuruuf ilax suran na.
Voilà.
Waaw, ilax loolu jëfandikoo.
Effectivement.
Ibrani ilax suran na.
Effectivement, donc Ismaïl mooy nangu na wala dégg na. Bu dee ci bi ñoom noonu la ñu koy firee, nangu na moom Yàlla wala boog dégg na moom Yàlla. Ñaar yëpp baax na rek, benn la, ñaar yëpp baax na. Yàlla nangu na sa ñaan wala Yàlla dégg na sa ñaan, ala kulli xaal. Donc Ismaïl boobu ku Ibrahim bëggoon la, moom la rendi. Mais ñoom doo demee yow dañu ne non, Isaqa la Ismaïl la Ibrahim doon rendi, mais dañu naan la du Ismaïl.
doon jéem a Ah, ñu ko doon Ismaïl.
Ah, dañu naan la du Ismaïl, dañu naan la Isaqa la. Reconnaître ñu Ismaïl parce que Isaqa mooy yahut ci ñoom, li ñu jàpp ñoom mooy juif, parce que Haajara Charata moo jógee Kanaan. Charata moo jógee Kanaan. Donc Charata d'origine syrien la, mais cananéen la.
Donc israélien la pour ñoom cosaan la. Boobu dañ booba bànni Israël nga mën ni ñii ñooy bànni Israël amagul. Donc moom bu ñëwee am ak Ibrahim doom, Ibrahim di cananéen jóge Our, ñoom ñaar ñëpp ñu jóge Our ci Mésopotamie. Kon dañuy jàpp ni ñoom ñaar ay mbokk lañu, ay maanaam ñoo bokk xeet bi, ñoom ñaar ay gor lañu, ñoom ñaar bu ñu sëyee am ay doom, doom yooyu ñooy ñi nga xam ne ñoo war a doon Ibrahim. Li Yàlla ni Ibrahim Waaw, li Yàlla ni Ibrahim danaa la defal ndonok ak prophétie ci say descendance.
Ay bete lañu doon.
Ñoom ñu jàpp ni kon ñoom la war a doon. Wa wahabnaa Ishaqa wa Yaquba bi Yàlla wax noonu ni dinaa jëf ma jox ko Ishaqa ak Yanquba, ma def ci ñoom descendant wu ko yonent. Xam nga loolu la wax. Moo tax ñu ni kon Ismaïl bokku ci, parce que ñaari ba Yàlla bi muy wax ci aay boobu ñaar ñooñu la cité. Wa ja'alnaa min zuriyatihi nubuwata wal kitaaba. Ñoom ñaar ñoom la wax. Wa ja'alnaa min zuriyatihi, ma def. Est-ce que Ismaïl ak Ishaq lay wax wala Ibrahim lay wax? Min zuriyatihi bu kan? Xam nga Ibrahim la wax. Mais ñoom dañu ko dégg ni Ishaq la wax.
Ishaq, waaw.
Waaw. Wa wahabnaa Ishaqa wa Yanquba wa ja'alnaa min zuriyatihi. Ñu ne kon bu kan? Pas bu Ishaqa bu Ismaïla, mais bu Ibrahim. Nubuwata wal kitaaba. Donc ñaar, nubuwata ñu am nubuwa, wal kitaaba ñu am ay téere. Mais baatu rasul gisoo ko ci. Mais bi mu ñëwee ci Ismaïl, lu mu wax? Waskur fi kitaabi Ismaïla innahu kaana saadiqal wa'di wa kaana rasulan nabiyyan.
Waaw, noonu la ko waxee de.
Gis nga.
Waaw.
Ismaïl am na ñaar yëpp. Waaw kay, léegi kon yow naka nga bëgg a poqatee Ismaïl, dindi ko ci ki nga xam ni ay maamu ay maanaam moo war a ñaan ñëpp a doon na Ibrahim ci descendant ak yonent yi cosaanoo ci moom. Li Yàlla promettre Ibrahim ni ko danaa la defal ay doom yoo ak i sët yoo xam Ca la bokk.
ca la bokk. Parce que yonent la.
Voilà.
Yonent la, yónni nañ ko.
Yonent la, yónni nañ ko, kon mën naa jur ay yonent. Ala kulli hal. Donc donte ne peut-être xëy na fële lañ gën a remarqué, lañ gën a fësale ak yonent, mais Ismaïl mi ngi resté Makka. Donc fa la nekk, descendant wu Ismaïl yooyu dem ba nekk arab yi yu bokk lañ jàpp bokk ñu bare, parce que mooy maamu arab yi. Mais ñoom noonu lañ demee. Isaqa noonu la demee moom tamit, Yàlla may ko Yanqub. Yàlla may ko Yanqub. Xam nga Isaqa ak Isa ñoom ñaar, xam nga di nga dégg Seydi Hadji Malick di cité Isa bi Adama, Idris wa Xoodin wa Yunusin wa Lotin wa Noxin suma awilin li xulati wa Daawuda, Yanqubu, Suleymaan, Yusufin wa Ishaq, Ismaila, Isin, Ilyas junati.
Ilias junnati.
Wa Moussa wa Haarun wa Xayuban wal Yaxse wa Zilkifli Yaxya suma Isa wasilati Isa boobu Isa la.
Isa wasila.
Kaza Zakariya Suaybun wa Salihin taqit naa radda daarayni min kulli waxti. Isa boobu frère la woon ci Ishaq. Dañuy wax ni moo magoon Ishaq. Ishaq du taaw. Waaw, moom Isa dafa am ñoo xam ne du taaw, moo magoon Ishaq la ñu wax. Moo magoon Yanqub, astaghfirullah, Ishaq moo jur Yanqub, Isa astaghfirullah moo magoon kii kon.
Ismaïl.
Déedéet, Ibrahima moo jur Ismaïl ak Ishaq, Ishaq jur Yanqub ak Isa.
Ak Isa, d'accord.
Ñu ne moom nag moo magoon Yanqub, waaye Yanqub dafa fëkk ci moom, maanaam taaw gi, cërub taaw da koo sàcc. Dafa am benn, defe naa proverbe la, benn wax la boo xam ni chez les chrétiens da ngay dégg ñu koy wax: celui qui va à la chasse perd sa place. Expression boobu quoi, celui qui va à la chasse perd sa place, loolu foofu lañ ko jëlee.
D'accord.
Parce que dañ ne booba Isa, Yanqub dafa ne ku ko dafa bëgg a dunde, dafa bëgg a lekk tey yàpp rëbb, pour ki ko indil mu ñaanal la barke ci yow. Léegi Isa jóg dem rëbbi, Yanqub bàyyi ko ba mu dem, moom mu dem rey wenn bëy, defar ko ba mu baax.
Indil ko ko.
Ñëw déguisé wu ba mel ni mële, ñëw indil ko ko, mu jox ko, mu ñaanal ko, barke bi dem ci moom.
Oh.
Moo tax bi mu dikkee mu ne celui qui va à la chasse perd sa place, daf ko njoolu.
Daf ko njoolu.
Mais loolu góobu ko demewul noonu. Ça dama lay wax noonu pour ëllëg rek, bu ko xale yi gisee bañ a jàpp ne ah kon yonent Yàlla Yanqub moom ndekete yii la def, dafa wër ndoom ba nangam nangam. Non, non, non.
Demewul noonu.
Demewul noonu, amul. Yanqub mooy taaw.
D'accord.
Moo mag. Ñoom noonu lañ dundee, mu am ay soxna, commencé di njaboot. Ñoom ñu wàcc parce que ñi ngi resté alentouru Kanaan boobu. Parce que Ibrahim presque pour mu toog benn place boo xam ne fii rek la Ibrahim sax ba faw lu jafe la. Moo tax mënoo gis kun la Ibrahim dëkk sàngam la dëkk. Yonent Yàlla Ibrahim.
Parce que dafa bari lu mu doon déplacé wu, sanc na dëkk yu bare yoo xam moo ko sanc. Noonu la nekkee ak ñoom, nekkee ak ñoom ba ni mu xëyee génn àddina dem bàyyi leen fa. Ismaïl commencé dundal ak prophétie am foofu ca fa mu nekk. Ishaq def la même chose. Ishaq jur Yanquba.
Ak Isa.
Mu jur après mu indil ko Yuusuf, Yanqub indil ko yonent Yàlla Yuusuf. Donc yonent Yàlla Yuusuf boobu ci moom mooy ki nga xamante ni si nag ci lañ war a dikk, xam naa ni kon.
Ah, parce que moom itam histoire am gudd na lool te xam naa ni dañ ci mën a laal.
Waaw.
Dama bëggoon boo jeexalee Ismaïl ak Isxaqa, ñu dugg nag ci Yanquba. Yanquba daanaka histoire am ci Yuusufa rek nga mën a tàbbi directement.
Nga koy jëmee.
Fa nga koy jëmee ci Yuusufa. Parce que seen histoire dafa xaw a dafa lëkkaloo de trop. Waaw, dafa lëkkaloo de trop te yonent Yàlla Yuusuf am na histoire parce que dund na ak ay frère am. Am na luñ ci dund ak di ko wax naan ay frère am dañ ko bañoon. Ñoo ko def lii, ñoo ko def la, te xamuñu ni même frère am yooyu ay yonent lañu woon.
Effectivement.
Te loolu tamit mat na leeral. Kon dama lay bàyyi nga tàbbi ci yonent Yàlla Yusufa.
Waaw, xam nga yonent Yàlla Yusuf, d'abord bànni Israël googu nga xam ne ñoom ñooy njabootuk Yanqub, muy Israël pour ñenn ñi, moom la ñuy wax ni moom mooy Israël. Wala ñenn ñi Isxaqa mooy Israël, ñi ni Yanquba mooy Israël. Mais boo ci jël baax na parce que benn la rek. Kii moo jur ki ca des. Waaye bi gën a wér daal mooy Yanqub la ñu considéré njabootam comme bànni Israël, njabootuk Israël muy njabootuk Yanqub. Yàlla may ko mu takkoon ay soxna ci côté Palestine. Ci côté Palestine booba yahud yi ñu ngi Palestine ak yeneen nit yu dul yahud, yu dul juif, parce que race yi à cette époque am na ñu bëree bëri yoo xam ne disparaître guñu. Am na langue yu bëri yoo xam ni disparaître guñu. Am na race yu bëri yoo xam ni maanaam mënaguñ ko tuddee disparaître guñu. Ndax comme maa ngi koy wax keroog ci sur les langues, n'est-ce pas, yi nga xam ne sémitique la. Xam nga les langues sémitiques mooy langues yi ñu doon wax foofu au Proche Moyen-Orient, mooy langues yi nga xam ne ñu ñuy wax Cham, descendant wu Cham lañu. Moo tax ñuy wax sémitique parce que descendant wu Cham. Doomu Hóot. Doomu Nuux. Cham doomu Nuux.
Doomu Nuux, waaw.
Ay descendant am. Ñoom la ñuy wax ñoo dëkkoon foofu, ñoom la ñuy wax les sémitiques, mooy njabootuk Cham. Léegi ñoo ñooy wàcc ba ñëw foofu, ñoom la ñuy wax quoi, ñu leen di wax les sémitiques. Donc amoon na ay langues yu changé, yu disparaître. L'akkadien, comme l'akkadien mooy langue bi nga gën a ancien sur les langues, mais il y avait d'autres langues yoo xamante ni si après dañoo disparaître.
Kenn gisatu leen.
Sans laisser de trace. Mais am na ay écriture, boo demee en archéologie, boo tapé tey jii l'akkadien wala yeneen langues, les langues en tout cas disparues, di nga ci gis yoo xam ne am nañ ay traces, ay xeer yoo xam ne gravé nañ fa yooyu avec des traducteurs, comme langue yi nga xamante ni si jiitu na ci langue yëpp. Barki dem maa ngi may wax ci naan langue wolof day nekk ci langue buy mujj disparaître. Gis naa benn waaye muy wax langue wolof koy du fi jógee mukk. Ma ne ko est-ce que wolof nekkul ni disparaître na sax parce que yow yëguloo ko?
Ah, parce que fi mu mënoo tax benn baat wolof te boole woo ci beneen langue.
Aha, est-ce que nekkul ni déjà langue wolof dem na te yëguloo ko yow? Nekkul ni luy évident, luy fàng, nekkul benn langue buy disparaître dañuy xëy benn bis rek teel bon, ah léegi nag langue wolof jeex na, léegi alpulaar la ñuy wax léegi. Non, du disparaître na noonu.
Mais xam nga dama naan xaar ma quoi, xam nga nee naa mais xam nga.
Mais xam nga quoi, yow benn baat moo ciy wolof ci li nga wax, mais xam nga quoi, xam nga maanaam langue buy disparaître, tur yi mën na fa des wolof, waaye wolof bi doon dund yaa 200 ans, bu demee du dégg li ngeen di wax, du ko xam. Loolu mooy langue wolof dem na.
Waaw, beneen làkk lay doon ci moom.
Beneen làkk lay doon ci moom. Loolu mooy langue wolof dem na. Yow nekkul, yow doo ci conscient, nekkul lu évident loo xam dafa ñëw brutalement comme ça, brusquement, ñu jékki-jékki ñu ne langue wolof disparaître na. Mais de au fur et à mesure, graduellement, day wàññeeku, di changer, di modifier wu, di déformer wu, di jël beneen forme, kenn du ko yëg, génération après génération après génération. Au fur et à mesure da ngay dem ba bu ñu toogee benn 2 siècles, tout simplement 2 siècles nga xam du dara, benn nit ñëwee woon fële ñëw dégg ngeen di wax, moom mu leen di xool, du xam li ngeen di wax. Gis nga ba ciy tooj benn xale, ma ne ko ma jël expression wu Lat Joor yeeg Demba War. Ma ne ko mu ne bi mu nee Demba War, bi mu ñëwee mu ne ko Lat Joor ni kii Maba Jaxu kon bi ngay jàngu ko ki sëñ kokk di la wattuloob tool sàmba rural nga wax ko tël sa ndey mu të nga fetal ko mu dee bañ koy dee sama ndey Ngoone Latiir defoon na ca wajan ak ku fetal ci dee ba. Li ma wax mooy lan?
Xawit la.
Voilà, déjà ma ne ko te loolu yàggul, y a juste 100 ans.
La ilaha illallah.
Yàggul, wolof boobu noonu ma wax yàggul, y a juste 100 ans ba ngay jàngi kokki.
Sëriñ Kokki di la wattuloo ab tool. Xam nga loolu mooy lan?
Waaw, loolu xam naa ko.
Watt.
Dina ko wattu wattu.
Waaw, wattu, wattu firiwul dagg dara, witt ak watt bokkul.
Maanaam gardeloo.
Gardeloo.
Waaw.
Ab tool. Sàmba ruural la, xam nga ko?
Waaw, sàmba ruural la.
Sàmba ruural mooy lan?
Maanaam sàmba jël ay nagam.
Déedéet, sàmm ba ruural la.
Sàmm bi.
Waaw.
Sàmm bi ay nagam dugg ci tool bi.
Waaw kay, mooy su ruural.
Waaw, mooy
xam nga tey jii boo nee xale sàmm ba ruural la, xale yi du xam luy loolu.
Ruural, waaw, xamuñu ko.
Sàmm ba ruural la mooy sàmm bi dugal ay nagam sa biir tool. Nga wax ko teel sa nay yi mu të, nga fetal ko mu dee.
Nga wax ko wax.
Teel sa nay yi mu të.
Mu të.
Waaw.
Maanaam Jàppal sa nag yi.
nga wax ko wax. Mu bañ, mu lañ. Nga fetal ko.
Mu bañ.
Mu dee.
Nga fetal ko mu dee.
Bañ koy dee, sama ndey Ngoone Latiir defal na ca wajan aku fetal ci dee ba.
Dee mooy ba ñu koy njot.
Biñ koy njot.
Ah.
Ba boobu police amul. Bu nit defee crime, pour ñu bañ mu am benn cascade de violence, de, n'est-ce pas?
Dañ naan Dañ naan ñaata ña ay famille ñaata la ñuy laaj.
de vengeance. Waaw kay, dañuy dikk kat, ñun kat sunu doom moo rey seen doom ci lu dul dëgg. Ñi ngi jéggalu, di baalu àq, di ñaan mu yem fi ndax mu bañ a continuer di wax lu ngeen ñu laaj.
Ñu jox leen ko.
Ñu joxe ko pour que mu arrêté. Bu dul loolu day am vengeance.
Waaw, reyante.
Après ñu la ñëw venger wu, après ñu à l'infini. Léegi il faut ñu arrêté ko ça. Noonu mooy meilleure solution: ñëw jéggalu d'abord, présenter seen excuse, bu pare joxe alal. Mu ne nag bañ koy def, bañ lay dee loolu, moom yaayam joxe woon na ca wajan, muy aw fas.
Wajan, waaw.
Ak fetal ca dee ba. Ni ko kóllëre googu laa bëgg a mottali si, moo tax mu bëgg a dikk tuub si ci yow.
Ndeysaan.
Gis nga kon langue bi dafa disparaître déjà. Tey jii Lat Joor bu ñëwoon fii, peut-être du ñu comprendre li muy wax.
Waaw, dañoo kii waay, wax yi lan lay wax nii.
Voilà, mais non, donc doon noonu la ñëwee ñoom njabootu Ismaïl Isxaqa googu sanc ci Irak, ca Kanaan ñu dëkk fa. Ma nga dëkkoon ca Kanaan. Kanaan nag yaatu woon na ci jamono boobu, parce que Kanaan mooy lépp, foofu yëpp la. Moom la ñu doon wax Kanaan bu njëkk ba quoi. Xam nga Kanaan Irak kese dafa am tey jii. Kanaan biir fële, comment dirais-je, Israël am na. Mais Kanaan boobu lépp la woon.
Dafa ëmb lépp.
Waaw, moo doon Cham gépp, ardul Ijaz bi yëpp.
Ci Kanaan la bokkoon.
Ci Kanaan la bokkoon.
Ba ci Makka.
Ba ci Makka. Ba ñu non, Makka sax bokku woon, mais boo ko sa prononcé à partir de l'Égypte rek jëm na le. Li commencé par exemple Jordanie, Syrie, Palestine, Liban, n'est-ce pas, dëkk yooyu, Iran, loolu li au Mésopotamie, les Mésopotamies mooy les deux fleuves là. Le Tigre et l'Euphrate. Loolu ñu doon wax Canaan, ses alentours.
Même Yemen.
Waaw, non, pas Yémen.
Yemen bokku ci.
Yémen bokku ci, Yémen dafa xaw a décollé.
D'accord.
Yémen dafa dem côté bële à presque en Afrique quoi, presque.
D'accord.
Donc mi ngi ci côté sof sori na foofu.
D'accord.
Mais loolu lañ doon, partie boobu lañ doon wax.
Kanaan.
Kanaan, donc dafa yaatu woon. Mais précisément ñu ngi gënoon considérer Kanaan benn fleuve bu jaar Irak bu ñu doon wax Kanaan. Am tamit dëkk ci biir Irak bu tudd Kanaan. Foofu la Nuux dëkkoon, Kanaan boobu. Foofu la Nuux dëkkoon. Daan dem daan liggéeyee Koofa, beneen dëkk bi ñuy wax Koofa ci Irak. Ñi xam nañ ni am na dëkk bu tudd Koofa.
Koofa, waaw.
En Irak. Kufa moom la gaa yi wax Kufa.
Yaakaar naa Seydina Ali fa la des.
Effectivement.
Yaakaar naa fa lañ ko denc moom Seydina Ali.
Fa lañ ko denc. Moom fa lañ ko denc ca Karbala aussi, fa la Ousseynou ak Assane ya fa xew, yooyu yëpp Irak la. Parce que moom tamit dëkk bu yàgga yàgga yàgg la, parce que Xaabil foofu la ñëwoon dëkk si la.
Ah, ci Kufa.
Waaw, Kufa. Xaabil bi mu reyee Xaabil ba pare.
Fa la dëkk si.
Fa la ñëw dëkk si fa. Fa la ko moo tax xëy na bugguma tooj, waaye ñu xaw a am ay jikko. Waaw, boor boobu xaw a bari ay jikko.
Ah, doy na waar, parce que daal.
Waaw, ah, en tout cas Waaw.
dafa xew, parce que dafa xew moom. Fa la ñu reyee Seydina Ali.
Wa ngoog, gis nga.
Ah, fa la ñu reyee, fa la ñu reyee Seydina Hussein.
Yu bare fa lay am.
Ah, yooyu.
Moo tax ma ne xëy na loolu moo tax ñu amee jikko.
Doy na waar.
Xëy na parce que ay sëtu Xaabil lañu peut-être.
Doy na waar.
Donc noonu la fa dëkkee moom Yanqub, di góor gu baax, di yonent, di nitu Yàlla bu baax, sax ci jàngale li ay maamam doon jàngale, mooy Ibrahim, Isxaqa, Yanqub, Ismail ak Isxaqa la ay baayam doon jàngale ci gëm Yàlla ak jaamu Yàlla ak ragal Yàlla ak mbaax, ca la sax.
Mu maam Ibrahim.
Moom maamam Ibrahim.
Ndeysaan.
Mu topp diine baayam ak maamam Ismail, Isxaqa ak Ak Ibrahima, Ismaila.
Ibrahim.
Ca la nekk, ci ñooñu la nekk ak ñoom ba xëy Yàlla may ko mu am foofu ay soxna, am fa ay doom yu góor. Mu am fa 12 doom yu góor ak Yuusuf ak Benyamin.
Mais ñoom Benyamin ak Yusuf, ñoom ñoo bokk ndey ak baay.
Ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Ñële bokkut ak ñoom ndey.
Mais ci 12 yi lañ bokk ñoom.
Waaye ci 12 lañ bokk. Xam nga, ñu nekk ci noonu. Yuusuf di xale juddu, Yàlla na ma def ci moom ak yonent. Mu nekk xale bu rafet ba pare dal, am sago, jege papaam, takk ko.
Ndeysaan.
Yanqub yëg ni doomam jii daal niroowul xale ordinaire, am na lu Yàlla na ma def ci moom. Xolam yëg na ni ndono li mu jëlee ci ay baayam ak i maamam, dafa ragal ni daal ci doomam ji la ko Yàlla bëgg a def.
Ndeysaan.
Ba xëy bis Yuusuf dikk ni ko: "Bàyyi, man daal damaa gént." Moo tax Alxuraan di wax ni yonent bi ni ko: "Maa ngi lay nettali li dàq ci histoire yi ma la daan nettali, bi ci dàq, bi ci gën a neex, ndax nu naqsu alayka." Mu ni ko: "Maa ngi lay nettali histoire bi gën a neex wala boog bi gën a riche wa ilaa bi gën a am importance ci yi ma la daan nettali." Wax damay laaj lu tax loolu Yàlla ni yonent bi histoire Yuusuf moo ëpp enseignement.
moo ci
Moo ëpp enseignement. Peut-être mën nga ko tudde noonu, pas dàq neex quoi, histoire Youssouf moo dafa neex wala loolu, non, mais peut-être histoire Youssouf moo ëpp enseignement, moo ëpp lu ci nit mën a jàngate. Loolu tax Yàlla ni ko: "Maa ngi lay nettali récit bi gën a neex ci ma la daan defal." Ci la xëy Youssouf gént géntam ga. Ndeysaan, dikk ci baay ba wax ko ko, ni ko: "Baay, man de damaa gént gis 11 biddéew ak jant beek weer wi ñu may su jootal." Baay bi xam ne ah, kon dey la ma doon jort ci sama doom ji Dafa mel ni moo nar a am.
moo am. Ndeysaan.
Wa iz qaala Yusufu li abihi yaa abati inni raaytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal xamara raaytuhum li saajidin. Loolu la ko wax. Wa shamsa wal xamara.
Wallaay.
Ma gis jant beeg weer wi, ma gis leen, raaytuhum, ma gis leen ñu may sujootal man. Hee, baay doom ji ni ko, baay bi ni ko: "Ah doom, bul nettali mukk waaye sa gént gi say frère." Automatiquement rek mu jubali foofu. Kon déjà am na lu mu xam. Am na lu mu xam. Am na lu mu yëg. Li tax Yuusuf wax rek mu jubali ca frère ya.
Kon am na lu mu yëg.
Am na lu mu xam ci ñoom. Wala boog am na lu mu xam ci baatin. Ñaar yooyu moo mën a nekk. Parce que lu tax ñu ne bëreet rek nga soupçonné ay doomu baayam? Doom, sa gént gii day bu ko nettali sa doomu baay yi, ndax boo leen ko nettalee dinañ la sàkkal pexe.
Waaw.
Te seytaane nag moom noonu la bu bon ci nit ñi. Ni ko: "Doom, yaa bunna ya, waaye waaye laa taqsus, bu nettali mu ko yaa sa gént gii ala ixwatika, sa frère yi.
Ndeysaan.
Faakidu laka kayda, dañ lay pexeel am pexe. Te na seytaane naka seytaane moom noonu la ci nit de."
Wallaay, addu mubiin.
Wallaay ndeysaan. Yàlla ne ko rek: "Wa kazalika yajtabika rabbuka." Wa kazalika, naka noonu la yajtabika, la la tàmmee, rabbuka, sa boroom, la la tànne yow Yuusuf, choisir la pour nga nekk yonent.
Ngay moom.
Wallahi.
Parce que
Wa yuallimuka min taxwilil ahadis. Wa yuallimuka, mu xamal la dégg gént, nga mën a taawil gént, nga mën ko firi. Du ay daraja la de.
Déedéet.
Mayuk Yàlla la rek. Léeg-léeg nga dégg ko nag, firikatu gént moom boo koy def te nangam nangam amoo lii, da ngaa war a am fukki nangami daraja, da ngaa war a am ñeent fukki nangam nangam.
Am na ñuy wax loolu de.
Waaw, non, Yàlla mën na koo fay may wëndëng wuy taxawaalu, mu dégg ko, mu dégg gént. Loolu lay wax Yusuf, néewul Yusuf parce que da ngaa am benn maqaam wala benn martaba. Ba mu ko koy xamal boobu Yusuf xale la. Wa kazalika yajtabika rabbuka, kenn mënu ci dara. Wa yuallimuka min taxwil ahadis. Noonu la Yusuf nekke ak ay doomi baayam, commencé di dund. Baay bi nag gën a tàpp, gën a kii ci moom.
Gën koo jege, gën koo jege.
Gën koo, waaw, gën koo tafu ba nga xam ne léegi fiiraange gi doon am ci frère am yi, ndax ni seen baay mel ci moom mu yokku nag, kon fiiraange ga day yokku. Déjà ñoom gis nañu seen baay dafa bëgg Yusuf.
Seen baay tamit bi mu xamalee Yuusuf lii nag, góor gi nag gën a Gën ni ñàpp ci moom nag léegi.
Gën ko bëgg.
Ba pare rek ab ay crainte. Xam nga kon day commencé di méfier wu. Toogal fii, bul dem, lu ñu ko tibbal ci ñam mu làq fële, bu Yuusuf kaay, bu ñëwee mu génne jox ko. Ñu gis ni kii Yuusuf rek la teg ay bëtam daal, Yuusuf rek, gisul kenn kuy wax ak moom sax doo la tal, Yuusuf, Yuusuf, guddeeg bëccëg. Ñu commencé nag, seetaan ni leen: yéen da ngeen a ñàkk fayda. Yéen a ngi toog, seen baay moom fi mu ne gisatul kenn ku dul seen rakk ji. Te seen rakk ji ngeen mag ko fuuf, ëpp ko lépp, ah, ëpp ko njariñ. Te seen baay yéen yi ngeen koy jël yëpp gisu ko, moom rek la gis.
Ci seytaane.
Yéen daal dëgg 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 yéen a lekk sarax. Ah, da ngeen koy sàkkal pexe. Bu ngeen paree ngeen tuub. Est-ce que dégg nga?
Da ko sàkkal pexe, bu ngeen paree ngeen tuub.
Après ngeen tuub rek, garaawul. Sàkkal leen ko pexe, bu ngeen paree après ngeen jégalu Yàlla rek, mu jégal leen. Point barre.
Waaw.
Xam nga dafay jox benn espoir bu tax nga ñeme. Seytaane chet.
Dafa garaaw ay caxabalam.
Waaw, xam na mentalité doomu aadama quoi. Xam na ni ñii am nañu crainte Yàlla. Ci rey ko nag, rey bakkan suñu propre frère. Non, quand même rëy na ci ñoom.
Waaw.
Mu leen mais après ngeen jégalu Yàlla mu jeex. Gars yi déngi déngi. Ci lañ soog a décider xëy nag nit is bàyyi ñun daal dañoo bëggoon nga bàyyi Yuusuf mu ànd ak ñun. Yow fii nga ko tëj rek, du dem fenn, du doxi, du waxtaani, du ànd ak ay moroomam fo. Loolu baaxul ci moom, xale la, dafa war a génn di fo, di daw, di dikk. Na ànd ak ñun, dañuy rëbbi, na ànd ak ñun dem. Topp ko ci. Góor gi lànk. Ñu topp ko ci bis bu ne bàyyi Yuusuf mu dem, bàyyi ko mu ànd ak ñun. Mu ne nag waaye doom, man damay ragal, damay ragal bu ma ko bàyyee mu ànd ak yéen, ngeen nekk ci àll bi xoole ba till yi lekk ko.
Est-ce que moom joxu leen sax lay moom?
Ah, moo leen ko jox kay.
Xam nga da nga ciy jàng ni kon même moom.
Waaw.
Scénario yi moom xam na li gars yi tëgg.
Déedéet, xamu ko, waaye mën na nekk ne xamu ko.
Parce que moom lim leen wax bi ñu ñëwee loolu lañ lay, kon moom moo leen jox lay.
Moo leen ko inspiré.
Damay ragal ngeen dem till, ngeen fa bàyyi ko seen ginnaaw, till lekk ko.
C'est-à-dire loolu la warul wax. Dafa waroon ni man dey dama koy dénk Yàlla, su ma ko dénkee Yàlla du ngeen ko mënal dara, man naa am kon ñu duñ ko mënal dara.
Waaw, dëgg dëgg.
Waaye moom moo jox Yàlla projet, moom moo ni ko Yàlla na ko nañu def leen noonu. Yàlla ni ko kon na demee noonu.
Waaw.
Bu ni woon Yàlla aaral ma ko ba ñuy pexe yi ñu bëgg ci moom du am, man naa am Yàlla aar ko. Loolu du am. Lu tax tere rek mu wax loolu? Waaye mu leen damay ragal till yi lekk ko. Yàlla ni ko kon till yi danañ ko lekk.
Waaw.
Ñu dellu si di ko waaye bàyyi ñun naka la loolu càggante googu naka la ñu mën a dale ñun fukki ponkal ak benn yu toll ni ñun, ay mbëri làmb yu toll ni ñun, ñuy xoole ba till gi lekk ko, loolu nu mën a nekke? Ah doom, man day xanaa ma wàkkilu ci Yàlla rek. Daal di bàyyi Yuusuf ni ko kon demal.
Ndeysaan.
Yuusuf jóg ànd ak ñoom, ñu topp àll bi di dox ba yëg ni sori nañ lool ci àll bi, dem nañ foo xam ni kenn gisul leen, kenn jegewu fa de. Ñu taxaw ni nañ ko rey. Am kenn ci ñoom ni rey ko daal dafay ëpp.
Ndeysaan.
Rey ko sunu frère la nag, ñoo bokk jenn deret, tuur deretu sunu propre frère, loolu daal ëpp na.
Ndeysaan.
Ñu ne ko nu ñuy def léegi? Mu ne te ñu ko yoor ci biir teen bi rek, bàyyi ko fa ba ay nit ñëw jël ko. Bu fay nit ñëw gis ko ba jël ko, yóbbu ko dem sànki ko ca àll bu yóbbu ko yeneen réew, dem jaay ko fa. Fi comme fii ay caravane dañ fiy jaar. Te fokk dañuy ñëw ci teen bi di root, te boobaa dinañ ko gis, te buñ ko jëlee dañ koy sànki ji, dañ koy yóbbu jaay ko ci àll ba. Boo defee ñu débarrassé bañ ko rey, bu boobaa reyuñu ko mu jeex. Bu deewee ci biir teen bi itim reyuñu ko ñun. Ñu am sentiment, am conscience tranquille, ñu en tout cas ñun reyuñu ko. Ñu ne koy noonu koy kon baax na. Ñu jëkkati Yuusuf muy kalaw kalaw yi, ñu jàpp ko saa yi ni ko ci biir teen ba sëy sànni. Am na ñu wax ne Yuusuf bi ñu ko sànnee benn xeer moo yéeg jóg bu nekkoon ci biir teen bi.
Ci biir teen bi.
Ci Yuusuf ci la ni cëpp taxaw, xeer yi wàcc ak moom ndànk di wàcc di wàcc ba tegu ci biir ndox mi. Yuusuf gis benn ruq ni ci biir teen bi, mu dem lafu fa toog. Ñoom nag ñu écarté wu na le di surveiller lan mooy xew. Nees tuuti ñu gis benn caravane buy ñëw.
Ah, kon sànniwu ko di dem.
Déedéet, dañoo taxaw parce que il faut ñu am rassuré wu ci li ñuy def lan la, parce que affaire bi dem na wala demul. Am na ñu ko jël ou pas, wala luy xew ñu xam. Bi ñu séenee caravane boobu di jikki, ñu ne taxaw leen ñu xaar, ñu taxaw fële di observer. Waa caravane bi dikk, ñoom it fa la ñuy jaar, fa la ñuy naan seen ndox, ci ñu ngi jëm Égypte. Te boobu ñoom ñu ngi jëm côté Canaan. Ñu ngi côté Mésopotamie. Ñëw te caravane bi Égypte lañ jëm. Xam nga kon kooku sànq gañ koy sànq sori na.
Lay sori na mos.
Bi ñu ñëwee, waaw, caravane bi wàcc ne ah, nañu ut ndox, ravitaillé wu ndox. Benn waay sànni baag, daal di xëcc, mu diis lool, mu jukki jukki ba mu agsi, mu gis mu Yuusuf, ndekete Yuusuf langaamu na ci kii bi.
Ndeysaan.
Ñu xëcc, mu génn, mu ni waaw, ah, man de tey sama journée neex na, am naa fi xale bu rafet waaye bu ma jël fii rek. Ñoom it ñu dikk, ñoom frère mi taxawoon dikk ni leen eh, def leen ndànk, parce que bëgguñu Yuusuf dellu siwaat. Ni leen kii sunu jaam la, daf ñoo rëccoon, moom la ñuy seet, dañ koy topp ba fii dafa daw.
Si.
Kooku dukk ni Yuusuf yow seen jaam nga. Yuusuf bëgg a wax déet, am lu ko xamal ni ko Yuusuf neel waaw. Yuusuf ni waaw. Ñu ne ko léegi nag nu ngeen def? Mu ne léegi nu ngeen koy def? Ñu ne ko dañ la koy jaay. Gars yi jaay ko ko ci prix bu ñàkk fayda. Ñooñu jënd Yuusuf, continuer seen caravane jëm Égypte, ñoom ñu ñibbisi.
Ndeysaan.
Ci lañ soog a jëlee mbub ma, def ca yañ cay def, taqal deret diw fii, dellu ca góor ga. Ñooñu caravane boobu mu eggee Égypte, ñu dikk jaay ko Al Aziz, mu nekkoon premier ministre bi. Ndax mook soxnaam Zulixa amuñu doom, dem nañ ba nekk mag, amuñu doom. Zulixa gis ko ni ko waaw, te ngaa jënd xale bi. Boobu ñoom ñu ngi ci marché bi rek di doxantu noonu di jënd.
Ndeysaan.
Mu ni ko xale bu rafet bi jënd ko.
Ndeysaan.
Bu ko defee ñu adopté ko ci kër ga, comme amuñu doom, ñu def ko muy sunu doom. Góor gi ni ko d'accord. Ñu daal di waxaale Youssouf, ñu jaay leen ko, ñu joxe ci benn armure. Armure lañ ca joxe ak ay peeru daal ak tuuti xaalis. Mën nañ jënde Youssouf. Ñu indi Youssouf ci seen kër, sang ba mu set, solal mbubb buy rafet, gis ko muy rayonné ndax beauté bi Yàlla defoon ci moom, taar bi. Ñu gis boo Youssouf di rayonné, soxna si gis ko bég lool.
Ndeysaan.
Commencé nag vraiment di ko toppatoo. Ñoom ñooña nag ñu ñibbi seen kër, dikk ni ko bàyyi ñun dey toskare ñeel nañu.
Ndeysaan.
Bàyyi ñun dey Yuusuf till ga lekk na ko.
Ndeysaan.
Mu sangoo ay rangooñam, moom Yanqub.
Ndeysaan.
Di jooy jooy yu metti waay, di jooy di jooy.
Ndeysaan.
Ay Yuusuf sama doom ja. Waaye yëg na ci xolam ni Yuusuf warul dee, parce que xam na ne am na mission. Boo gisee góor gi continuer sax Di ko laajte rek, moom xam na ni forcément promesse bi Yàlla du dañ, te xam na ni géntu Yuusuf, fokk Yuusuf am na mission bu mu war a dund, kon munul dee.
di ko laajte rek.
Xam na ni gars yi dañoo teg piège. Ñu ne ko till gaa ko lekk. Daa ni ko xam naa ni même buñ la ko waxee sax doo ko gëm.
Ñoom ko ñu wedd seen bopp.
Ah.
Xam naa sax dooñu gëm.
Ndeysaan. Ah waaw, nee nañ temps bi.